Xibaaru biti réew yi, Ibou, ñoo dooree ko ak ban dëkk? Guinée.
Donc foofee nag fi nga xamante ne mooy Guinée, moom nag Marcel Guilavogui, moom ku jege woon Dadis Camara, moom nag gannaaw ab procès boo xamante ne boobaak léegi mu ngi am, moom dafa tuumaal rek ki nga xamante ne moo fa nekkoon njiitu réew mi di Moussa Dadis Camara, ne moom moo amaloon fitna wala sax jéey ji nga xam ne moo xewoon ci stade ba ci atum ci 10 fan ak 28, te loolu nag ñu bëri ñàkk seen bakkan atum 2009 la woon. Boobaak léegi nag ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaawlu, ba waraloon rek ñu ubbi woon ci ab l'enquête ak itam procès boo xamante ne dafa fës lool lool. Nag bokk na rek ci li nga xamante ne mooy jamono ji moo gën a fës ci li bàyyi ko ci boobu le procès. Ci jamono jooje nag benn tribunal bu libyen ñoom tamit dañuy condamné ay peine yu am solo 37 yoo xam ne dañuy njort ne seen loxo génnwul ci ñi jàllale ñenn ci doomu Afrique yi ci tukki bu lewul yi, te loolee nag ñenn ci ñoom ñàkk ci seeni bakkan. Tribunal boobu nag, cour d'appel ay Bayda nekk ci bët gànnaaru Tripoli, moo xam le ni mel. Nee na nag danañ wéyal liggéey bi ak yeneen enquête pour xam rek ñëpp ñi nga xamante ne ñooy dugal seeni loxo ci boobule immigration. Ca Soudan moom, armée ba dafa bañ rek di bokk ci toog waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal jamono ji ca Addis Abeba ca réewu Éthiopie. Armée ba nag nee na rek gisul boppam ci li nga xamante ne mooy waxtaan boobee, ndax dafa lallu loo xam ne daal rafetlu ko bu baax. Moo waral rek ñuy sàkku rek ci kilifa yooyu ñu xam ne l'armée bi moom li ko gën a ñor mooy fexe ba jàmm dellu si ci réew Soudan, waaye nañ ko defe ci anam yoo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. Ca Pays-Bas moom, coow moo judd rek gannaaw premier ministre ba mu démissionné ba pare nag dafa ni rek bàyyi na lépp lu aju ci wàllu politique. Loole nag kenn xaaru ko woon jamono ji, ndax toog na lu toll ci 13 at ca boppu gouvernement boobee. Marc Telefon nag nee na jamono ji faw ñu xoolaat beneen taxawaay. Moom mi nga xamante ne rek mooy nekkoon directeur de cabinet, di rafetlu taxawaay bi Mark Rutte am foofee ca réew mi, tey sàkku tamit ñeneen ñi ñu roy ci moom. Ñu jeexale kook waa OTAN. Président turc Recep Tayyip Erdogan nag di rafetlu rek li nga xamante ne mooy Suède bi bëgg a bokk ci seen kuréel boobu. Nee na nag dinañ def kemtalaay kàttan ngir waa Stockholm moom mën a bokk ci boobule kuréel. Leneen li ñu bëgg rek mooy Alliance Atlantique à Madrid nag ñoom tamit ñu fexe rek ba gën a dooleel taxawaay boobu, ndax gis nañ ne réew Suède mën na am solo lool ci biir OTAN, soxna Naata.
Merci beaucoup Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi dañuy jàll ci météo ak Koumi Samb.